Sénégal dañu seet ñi nga xam ne ñoo ko yore, ñu fàtte leen. Ñi ko yore mooy ñi nekk ci monde rural bi, ñiy béy, di sàmm, di napp, ak ñi nga xam ne ñooy artisan, ñooñu ñoo yore réew mi. Wante boo seetloo budget Sénégal, boo seetloo budget Sénégal, 4000 milliards la. Boo ko xaajee ci digg bi muy 2000 milliards, daanaka yépp dañuy dem ci fonctionnaire yi. Ña nekk ca kaw ga di béy, di sàmm, di napp ak artisan yi, kenn gisu leen ci. Loolu nag mu nekk injustice boo xam ne dañ ko war a corriger. Kaolack nag boo fi ñëwee di nga wax ñeent, mais tey ñaar rek laay développé. Di nga wax insalubrité, di nga wax insalubrité, di nga wax sécurité. Benn thème bi mooy lu ñuy wax transport multimodal, parce que Kaolack dafa nekk carrefour. Defe naa ne boo fi ñëwee am na garage boo xam ne mën na la yóbbu Nioro, yóbbu la Gambie, yóbbu la booru Pass yooyu. Am na boo xam yóbbu ba dem Tamba. Am na boo xam ne dina la yóbbu Kaffrine dem Tamba. Am na sax boo xam ne dina la yóbbu Latmingué di sama dëkk. Am na boo xam ne dina la yóbbu Gossas, yóbbu la Diourbel, Touba. Am na boo xam ne dina la yóbbu Fatick, yóbbu la Mbour. Donc nga xam ne Kaolack dafa nekk carrefour. Ñu war a nag rétablir transport bi Sénégal. Li tax ñu ne transport multimodal, xam ngeen ne portu Kaolack bii nga xam ne nekkatul port, moo nekkoon port bi gën a rëy ci Afrique occidentale. Waa Kaolack fii mu nekk, génération bi fi nekk mosuñoo teg seen bët ci bateau. Donc pour redynamiser transport bi fii, dañuy fexe ba portu Kaolack bi ñu defaraat ko, nga xam ne camion yi jóge Mali dootul mat ñuy egg Dakar, dañuy yem fii ci Kaolack. Beneen bi mooy chemin de fer. Chemin de feru Kaolack amatul. Voilà, xam nga dee ak amatul dafa wute, dafa amatul du tout. Ñu war ko réhabiliter. Du doon nag saxaar comme niñ ko déggee, dafay nekk train yoo xam ne dañuy daw ci électricité. Loolu am na solo trop. Gis nga loolu saafara bi, il faut ñu am ambition. Du lenn lu dul ñu développer transport de masse. Du ñu mun ko am sa oto nekk di ko dawal. Taxi yi mënuñu résoudre boobu problème. Dañu war a am transport de masse ci dëkk yu magu Sénégal yi. Ñu commencé ci Dakar. Bu ñu nee transport de masse nag, wax nañu tram, wax nañu métro,